Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi ñu déglu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellusiwaat na ak yéen seen émission bi tudd Alkitab. Alkitab réalisé et présenté Oustaz Alioune Sall et son coéquipier Serigne Mbacké Sylla et Oustaz Alioune Mbaye. À la partie technique, Pape Ablaye Dieye et digital technique Cheikh Omar Foutiyou Tall. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Comme ni ñu ko doon baaxee di defee rek, sëñ Mbacké Sylla ngi nii toog. Tey nag dinañ leen defal benn surprise bu am solo, bu am solo. Sëñ Mbacké, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Imaam Ali, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di la siyaare bu baax a baax ci àjjuma ji.
Di la laaj nag naka la jotaay bi fas yéene tëdde.
Waaw, jërëjëf. Xam naa niñ ko baaxoo tërale lañ koy tërale. Boo noppee ci surprise bi rek daañu ñëw ci waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy jiital. Bu ñu ñëwee ba 10 heures jot ñu jël auditeurs yi, 10 heures 30 ñu déglu publicité bi, daal di ñëw tàmbalee tontu yi ba 11 heures 45 incha allah.
Kon nag ku ko doon laaj, ku doon laaj Fally Ngoye ngi ah Oustaz Alioune Sall, ma bàyyi la nga nuyoog mbokk yi, da nga dirigé nag parce que ñëpp la namoon nag. Yow foo ne woon? Asalaamaaleykum ba pare.
Bismillahi rahmaani rahim.
Boobay ban?
Maa ngi leen di nuyu.
Waaw. Tubarkàlla na moon nan la.
Maa leen raw.
Wallaay ndeysaan.
Naka yendoo, naka fanaane, naka vacance bi?
Sant rek ak bëgg bët set ba mu ñëw.
Allahu akbar.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Xam naa.
Yàkkamti bët set ba mu ñëw daal ba gis leen. Ba gis bis jóob ak micro yeeg auditeurs yi.
Namu micro yi.
Waaw.
Moo tax guddi gi yàgg lool ci man.
Ndeysaan.
Ma teel a xëy.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Ndeysaan.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi leen di delloo ziar.
Di la ñaanal jàmm.
Te doon ànd ak yéen jataay bi.
Ndeysaan, mbaa juboon na.
Fu nu fekk noo nga toog yéeg yéen bu ngeen jeexlu duñ jóg.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko.
Loolu sëñ Mbàkke wax.
Waaw, moom kay danaa koy dégg.
Ñooy conseil bu dul conseil.
Conseil bu dul conseil.
Ndeysaan.
Parce que conseil bu du tee bu al bidaaye tàmbalee. Maak Mbàkke koy ànd. Bu mu teg alxuraan.
Ndeysaan.
Fajar gi. Ma ànd ak moom misbaax.
Ndeysaan.
Ànd ak moom waxtaanu fajar.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndax moo tax ba ki démb waxtaanu fajar waa ji dafa teg premier le premier, mën na ko du bii. Dindil ma ko tegal ma bu démb bi.
Bu démb bi ndax bi jotagut.
Ndax bii jotagut.
Dëgg la.
Donc su fekkoon doo ko déglu da nga dégg mu jàll.
Allahu akbar.
Te bu jàllee day jàllaat tey.
Day jàll. Ndeysaan, macha allah.
Yéen tam bu ngeen tàmbalee noonu la ñuy def. Bu almin bar tàmbalee, bu Mor Seck di nuyoo, buy indi temam ak bu ngeen noppee ba indi si tem mu indi itam lépp mun na koy ànd ak yéen.
Ndeysaan. Est-ce que
Parce que itam boo ci bokkee da nga ciy bokk rek.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, macha allah.
Du dëgg.
Looloo jaadu.
Boo ci bokkee da nga ciy bokk rek.
Ndeysaan.
Dafa am sama jenn doom ci mu woo démb ne ma waaw man damaa jot sa message heure sàngam nangam nangam da nga nelaw. Ma ne ko alhamdulilah maa ngi nelaw, damay mos rek. Parce que comme nelaw yi jotagul. Nan mos tuuti rek.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Masha Allah.
Di ñaan barke ak tawfiix.
Amin
Amin, amin.
Ndax tubaab daa fonk noppalu.
amin yaa rabbal alamin.
Nit ñu weex ñëpp fonk noppalu. Ndax xam li noppalu jariñ.
Dëgg la.
Moo tax su ma bindee lettre bi may bind pour wax ne damay noppalu. Baye Omar Gueye daf may wax ne jërul bind. Sooy noppalu rek mën ngaa noppalu ndax xam nañ ne war ngaa noppalu.
Ndeysaan.
Loolu la may wax.
Ndeysaan, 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 ndeysaan,
Loolu jaadu na. Tubarkalla tubarkalla.
Waaw, loolu la may wax. Ne ma nag léegi su fekkee nag amul looy yóbbaale nga wax nu jox la dara nga yóbbaale. Mu ne ko yàlla baax na.
ndeysaan, macha allah.
Ndeysaan.
Yàlla na ko yàlla fay.
Amin, amin.
Amin yaa rabbal alamin.
Jaageen jëf. Kon je vous dis bonjour.
Amin amin.
Bonjour, bonjour. Ndeysaan.
Masha Allah. Wallaay. De moom kay tubarkalla, xam naa Pape Laye dalaa namoon, gis nga fi mu ne rajo bi ñëpp a ngi manifester sa retour.
Ñëpp nga man nga dama la xoolal man léegi baal ma Mbàkke, jébal naa la léegi yi parce que nit ñi daan nuyu namm nañ la, ni ko daan diriger namm nañ la.
Waaw, sa retour ñëpp a ngi koy feete. Waaw. Waaw, ndeysaan. Waaw.
Su ko defee ko nag nuyu jaaykati naana yeeg
Mais comme xam nga damay jóg doog a joxe ci noppalu.
Mais oustaz bii nga daane wala bii tey rek lay doon. Bii moom bu mu yàgg, bii na doon tey rek. Tubarkalla. Bismillah.
ko na oustaz passe la parole.
Bal sa caaxaan yi.
Alhamdulilah.
Ndeysaan.
Kon neel nga diriger, man ma xaar parce que
Jaajëf. Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ni ko Oustaz Alioune Mbaye waxee, sëñ Mbàkke si la waxe ko noonu, suñ technicien bi mooy Pape Laye. Yéen ñëpp ñu leen asalaamualeykum. Yéen ñi nga xam ne yéen yor machine wal yi, mboolem ko yor machine wal wala machine soq, asalaamualeykum. Jaaykatu fonde yi, asalaamualeykum. Yéen ñi jaay xëdd ak yéen ñi jaay ndogu, yéen tam asalaamualeykum. Ilimaan yi naafila, ilimaan yi ñaanal gaay ak ñi séentu weer wi, asalaamualeykum. Ndaw ko ndaa yi nga xam ne tabarkalla weer wi ñëw na, dutuñu waxati weeru wolof, naan xanaa naan weeru koor, yéen tam asalaamualeykum. Fu waay mën a nekk ci biir réew mi, rawatina commission yi nga xam ne ñooy séentu weer wi, yéen commission yi asalaamualeykum. Ustaas yi nga xam ne ñoo nekk ci jàkka yeeg jumaa yi di tafsir alquranul karim min suratil baqara ila suratil naas, yéen tam asalaamualeykum. 9h25 jot na, sama saanu jot ci laay walbatiku daal ni Oustaz Alioune asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Oustaz Mbacke asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tafaddala mashkurayni fa jazakumallahu xayra.
Baarakallah fiika wa fi maalika wa fi ahlika wa fi jiranika.
Macha allah.
Macha allah Mbacke.
Waaw seex na.
Nu bi am na solo.
Moom kay kiiwaan la.
Am na loo xam ne don la quoi, am na loo xam ne nag moom man damay toppandoo mais yëf yi bokkul ah.
Moom kay kiiwaan la moom.
Benn la, benn la, benn la,
Waaw ndeysaan ndeysaan
Macha allah, macha allah.
benn la.
ndeysaan
Ni nga koy doxal daa am na solo.
dëgg la.
Xam nga technique de communication, est-ce que boo demul si fañ lay tàggat rek ndeke di nga ko man?
Waaw, daf ci am lool. Siste dana ko jàngale, am lool Canada dana ko jàngale.
Waaw.
Waaye Moussa alayhi salaam demutoon Sisti, demutoon Canada.
Allahu akbar.
Am déet?
Allah, waaw, demu fa woon de.
Firawna demutoon Sisti, demutoon Canada. Salawaatullahi salaamu alayhi demutoon Sisti, demutoon Canada. Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke mii demutoon Sisti, demutoon Canada.
Allahu akbar.
Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Noonu Al Maktoum.
La ilaha illallah.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, moo tax daf ci am lool. Waman yuta,
La xikma.
waman yuta,
Yuta.
waxut waman utiitu.
Waaw waaw, lu leen wutale?
Li la wutale mooy ku ñu jox nangam bokkut ak ku ma jox nangam.
Ku ma jox nangam.
Baatu ku ñu jox nangam li muy tekki mooy ki lay jàngal technique de communication, grande ligne la lay jox.
Waaw dëgg la.
Léeg-léeg mu la jox grande ligne nga dem mu amélioré wu.
Dëgg la
Léeg-léeg mu jox la grande ligne nga dem yem ni ñëpp.
effectivement, ndax da nga gis koo xam ne professeur la buy jàngale communication te mënta communiquer, waaye xam-xam bépp a ngi ci bopp bi.
Très bien. Waaw, xam-xam bépp ak ci bopp bi.
Wax nga dëgg de, day am, day am.
Ndeysaan.
Alhamdulilah, yàlla na ko yàlla defal noonu ñëpp ba nga xam ne dañ mën a communiquer ba mën a tolloog ñu ñuy waxal fréquence.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Ndax ku ëpp fréquence du la dégg, ku ko gën a suuf fréquence du la dégg.
Waaw, du la dégg, du ngeen dégg,
98.5 rek ci Dakar ak li ko wër.
Dëgg la wallaay wallaay ndeysaan wallaay.
dégg gi mën a ànd.
En tout cas lu ci mën di xew de xamal ne rek namoon nañ la moom. Te baat boobu rek lañ mën a wax, bu ñu amoon baat bu ko gën a xóot moom la, xam naa moom la ñëpp di wax.
Waaw, xam nga indo yi bu ñu namante nu ñu def dóorante kurpañ.
Nu ñu def nde oustaz? Ëpp naa def de loolu kay. Loolu moom bu ñu ko doon pratiquer tell tell jéegi dal fi mu nekkoon. Ah, noonu la ñu feeñale seenu namant.
Indo, waaw, kon
Waaw
Mais man oustaz, daanaa seetaan ay film
kurpañ
waaw tey oustaz
bu yàgg ba. Mais gars yi bu ñu mos a dajee ci campus beeg yooyu, bala ñu lay adopté, moom daañu la ñam de, daañu ñamante tëggante kurpañ ba.
waaw, déet, gone fu mu nekk gan dongab daara ak ganaar bala ngaa mel ñu ñam la laay.
daañu dóorantee kurpañ. Ganaar waaw, ginaaru gande dañuy ginaaru gan dañuy cof rek ba mu yàgg mu door a miin dal.
Waaw,
Daa di bokk loolu lañ noonu lañ lay gënale.
Masha Allah.
mu ngoog boo ticc ko rek di mën a dem.
Wallaay ndeysaan wallaay wallaay ndeysaan
Est-ce que macha allah,
Alhamdulilah,
wallaay wallaay ndeysaan.
macha allah, am na solo lool. Wax dëgg yàlla nii la.
alhamdulilah.
Équipe la boo xamante ni ku manqué rek mu feeñ.
Waaw, noonu la fi nekk. Li ngeen di wax nii noonu lay feeñ ci yéen ñi, loolu lay feeñ ci yéen ñaar ñëpp de.
Ndeysaan.
Waaw, noonu rek la nag.
Est-ce que wala léeg-léeg ma am laaj dama naan tey bu sama waaj nekkoon bu daal di ma su ma la bala ma lay tontu, su ma amoon bëy dama la koy jox.
Waaw, tabarkàlla, ndeysaan.
Dëgg la
Yooyu yëpp ci virgule yi nga daan joxe ci la bokk.
Waaw, nit ki lañ ko laajoon ab laaj mu ne cay, mu ne ko sens bi nga ñàkk mooy fii amul bëy.
Su ma amoon bëy may la ko.
wallaay ndeysaan.
Waaw,
Allahu akbar, am na solo lool, macha allah.
Tey masha Allah.
wallaay ndeysaan.
Xam naa suñu mbàkk kon su ko defee ñoo dugg ci kii bi.
Waaw, dugg ci kii bi rek gannaaw bi ñu ndokkeelee oustaz ci dëpp gi.
Waaw.
Conseil moom boo daan ñëw da nga daan ñu nettali bitim réew na nga ko dunde, ñu lay laaj nga ñëw ak ñun. Loolu am njàng mu baree bari la, am na yu baree bari yoo xam ne xamee nañ ko ci ndeysaan.
Siro fil ardi.
Waaw, siiro fil ardi daa mel ne ñaari at yi moom génn boobu amul. Noo dunde conseil bi?
Waaw waaw, xam nga, jërëjëf, laaj ba am na solo.
Xam nga dafa am weer wu ñuy wax Ramadan.
Ramadan.
Bu ñëwee ñaar dañ naan la dimanche sàngam war ngaa wax nangam ci barab sàngam, samedi sàngam war ngaa wax nangam ci barab sàngam. Du dëgg. Léegi nag ginnaaw dañ lay déglu, da ngay fexee wax lu ñi lay déglu dégg.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax su ma nekkee ci conseil bi, su ma joteeb tem dama cay nekk for ca samay tomb. Waaw, dama cay nekk for ca samay tomb.
Forti samay tomb. Tubarkalla.
Nga xam ne bu ñu ne ma dimanche yaa nga jëm barab sàngam, ma mën a tënk tomb yooya, ba ma demee wax ko ca mbooloo ma. Sama kemt lay déggin. Waaw, noonu laay dundee conseil bi su fekkee génnuma bitim réew.
Dëgg la. Masha Allah, masha Allah.
Su ma génnaan bitim réew it, xam nga vendredi, samedi, dimanche nga daan def, nga daan am programme.
Waaw, waaw.
Mais lundi, mardi, mercredi ba jeudi daaw ma am programme. Su ko defee ma nekk nag ci kër gi man tam di bind yi nga xam ne dégg naa ci réew mi ñu ne ma am Mbàkke si la nee na la am nga conférence Gibraltar nangam nangam la ñuy wax.
Di bind ak kii.
Waaw, ren nag xam nga ñu ngi ko teg ci loxol sunu doom jooju Fat Diallo, yàlla na ko yàlla gën a sàmm.
Fat Jallo, waaw.
Amin amin amin.
Amin yaa rabbal alamin.
Sonn na ci loolu ay liggéey yoo xam ne tabarkàlla.
Waaw, nit ku baax.
Léegi nag loolu tam su boobaa bu ñu ne barab sàngam, ñu man ne bind nañ ci nangam, lii lañ ci noté, suñ demee def ko ca. Incha allah
Macha allah,
Tubarkalla.
noonu lañ dundee suñu concept ren bi.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
macha allah. Conseil bi am na solo.
Alhamdulilah,
Jigéen ju baax jooju nga tudd itam, wax dëgg yàlla ma seddale ne nit ku am yitte la, wax dëgg yàlla. Te itam ku taxaw, ku am taxawaay la, muy Fatou Diallo,
Dëgg la, dëgg la.
alhamdulilah.
madame Diop. Yéen yàlla taxaw ko bu baax a baax a
Masha Allah.
Amin
baax.
Amin yaa rabbal alamin.
amin, te may ko wér-gu-yaram.
Amin, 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 amin,
Te waaw, tamit kii leen te liggéey bi gën a yaatu.
Amin,
Macha allah.
amin yaa rabbal alamin. Amin, ndax yàlla, amin.
Amiin yaa rabbi. Kon xam naa sëñ Mbacke mën nañu dugg ci yëf yi, ci ratalo wenn sànn wi.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Oustaz, bala may dugg ci, xam nga tey jii ñu ngi def tirage coupe au sort coupe du monde.
tirage au sort.
Te coupe bu ne moon nag ñëpp lay concerné ba wala boog ñu bari boog, ndax suñuy dooma fay dem te am nañu liñ leen yéene ñu amal leen ndam. Mais balaa boobu, match éliminatoire bii ñu def keroog talaata, Sénégal yu bare bare teewoon fa, ñu teewloo tam ñu bare ñu woon seen plan ci seen télévision di seetaan. Noo ko dundee?
Waaw, jërëjëf. Laaj ba am na solo. Keroog bi ñu ne ngoon la, laaj boobu la ma sëñ Mbàkke si la indiloon.
Dëgg la,
Boobu ñu nga Ali Imran TV.
dëgg la, dëgg la.
Ma ne ko ñun dañoo perte match bi, waaye équipe bi Égypte gagné wuñu. Mu ne ma lii loolu.
Waaw, loolu nga wax de.
Ma ne ko dañoo perte match bi,
Waaye dóoruñu,
Gañe.
mais Égypte dóoruñu,
dóoruñu, waaw.
ndax footballu fa lu tàngal sunu camp yi.
Déedéet, mukk.
Fii tam bi mu fi ñëw daanaka noonu la. Bu ñu amaatoon ñeenteelu match yi te mel nii, noonu rek lay mel.
Noonu lay mel. Égypte kay fi mu ne moom jàpp nañ ko neex-neex.
Jeex na.
Waaw.
Te itam sunu gaynde yi wane ci terrain bi ne effectivement keroog dañoo perte mais gagné wuñu.
Wane nañ jom dëgg.
Fële quatrième minute la gaa yi dugal, fii troisième minute la gaa yi dugal.
Parce que ñoo mën a fayantoo.
Waaw, boyal caax yi
Waaw,
jàpp leen fa nag ba ca série. Te ñoom jàppoon nañ ne kuñ demal série gagné la. Moo tax biteelam boobu mu doon xool fii angal yi gaa yi jël, tey indiwu ko,
waaw,
Dëgg la de.
tey indiwu ko.
waaw, parce que booba da koo xooloon duxut. Tey mu ne na jéem a dem ak xelum boppam.
Jeex na tàkk. Donc sunu gaynde itam wane wax dëgg yàlla am football boo xam ne bii bokkut ak bi gaa yi daan wax. Gañe ngeen mais
Ah waaw, dëgg la, gañe ngeen mais.
Waaw, gañe nañ mais football nañ.
waaw, mais tey dañoo football ba noppi gañe. Mu am solo lool.
Dëgg la.
Yàlla bu ci gémmiñ topp.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Amin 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 yaa
Alhamdulillah.
Amin, amin.
am na lu am solo la ci loolu sëñ Mbacke. Gañe nañu ak la manière, xale yi wane nañu jom. Mais boo doon soññu askanu Sénégal, rawatina ndaw ñi, ci wàllu gëm nag victoire, li muy indi ci réew, victoire ak àndandoo gi nga xam ne jubóo, climat social bi ni muy dalee, lan ngay soññ?
Xam nga boo nee équipe da nga naan équipe nationale. Kon nation bi dafa am, équipe bi am. Bu ñu juboo mooy public bi juboo kub équipe am, bokkut ak public bi mereb équipe am.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Baax, dëgg la.
Bi gaa ñi jógee Coupe d'Afrique, da ngay seetlu ne nation bi juboo nañu ak équipe bi.
Wallaahi.
Kon tey bu ñu amee match ba toll noonu, nation bi dana leen wan ne li ngeen nu indiloon keroog yëg nañ ko, ñu fayaat leen ko. Te football moom leb-leb fay dong la. Mbàkke, leb-leb fay dong la.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Bu fekkoon dañ leen yóbbu woon tey stade bële ca Thiès, ba moytuwul du demee nii, munu koo demee.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Noonu ko demee noonu ko demee déedéet.
Du dëgg. Kon leble la, Ak fayu. Moo tax bi nga xamee ne gaa ñu jubóo nañoo ak équipe bi, équipe bi jubóo ak moom. Lii mooy maanaam tey bu Dubaay jege woon, ba mutul ñëppay demaat. Xale yi fi nga gis ni kon ñëppay dem.
Dëgg la, dëgg la.
Dëgg la, dëgg la de.
Du dëgg. Donc loolu dafa am solo lool ci mbir mi. Ko defee nag victoire ni mu neexee, défaite nun la méttee. Ni ngay feetee victoire nag, dee ko mu ñëw défaite. Moo tax ñu naan supporter. Supporter da ngay mën a supporter défaite di supporter victoire. Ñu ne supporter nga.
Dëgg la, dëgg la,
Bul yem rek ci tàccoog nangam nag, boo kii rek neel aya daa dem ñibbi toog nag te xam ne tey la bu subaa day neex,
Xam ni
dëgg la,
ndax bàyyi du rëy mbëtt chaque jour.
subaa day ne.
dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf sëñ Mbacke.
Macha Allah, am na solo de. Waaye oustaz, am na baat bu ñuy wax mànkoo wuti ndam li wala jëli ndam li.
Waaw,
Maa ngi ko doon xalaat démb sax ci baat yooyu, ay mànkoo, bennoo. Dafa mel ne boo xoolee mobilisation bi Sénégal def, maa ngi la koy wax ci ay bis gële ne la boo xoolee xale yi doon jënd billet, sa yaram day daw ci jëndukaayu billet yëpp fees dell.
dégg naa la biig. Waaw
Ñu ànd rek bëggandoo mel ni mbir. Daa mel ne booloo ci la ndam nekk.
waaw, xam nga ànd di wuti dara, sunu borom subhaanahu wa taala ci man gum man programme day wax ne ñi ko jaaxal mooy ki dul xëy def dara,
Subhaanahu wa taala.
Ki dul xëy def dara.
waaye booloo di wuti lenn mu ne ma ànd ak yéen. Xam nga boo demee ci alxuraan day wax ne maa yakunu min najwa salaasa illaa huwa raabi'uhum.
Raabi'uhum.
Fu ñett tax toogee bëgg a defar pénc, ma ñeenteel leen ñu defar ko.
Wallaay, ma ñeenteel leen. Dëgg la. Fuñ booloo rek, fu lim ba tool rek, yàlla ñëw dugal ci loxoom.
Waaw waaw, lu am solo la.
Est-ce que est-ce que
Allahu akbar.
Fu ñett dajee daal bëgg a defar, mu ne ma ñëw ñeenteel leen.
est-ce que
Bu ñu dee ñeent ma juróomeel leen.
kon yaddu la. Dëgg la, dëgg la.
Bu gënee tuuti baax na, bu gënee bari baax na. Wala adnaa min zaalika wala akthar illaa huwa maahum.
Wala akthar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Donc manko maa ngi lay wax ca jamono yële Oustaz Alioune, booba la ñuy bëgg a dem Cameroun.
Ndeysaan.
Waaw.
Ma ne équipe bi nanu defaru te tàggoo.
Waaw,
Defaru te tàggoo.
Fàtte woo ko.
te tàggoo fàttewuma ko.
Te tàggoo. Te tàggoo mooy bu ngeen defaroo ba noppi, ku ngeen xam bu dib sëriñ doo wax kenn xonxal ma, ndax xonxal yi du gañe kenn.
Waaw waaw.
Waaye noo ngi dem dañuy xëccoo ji, noo ngi dem dañuy xëccoo ji. Am na su kilifa goo xam ne boo ko waxee da lay wax demal te yàlla na nga am ndam.
Dëgg la, mooy tàggoo gi,
Allahu akbar.
Mooy tàggoo gi.
tàggoo gi. Waaw waaw, fexe koo laxas rek ba nga xam ne du doo tàggoo ci mu fo daal. Am na noo koy tàggoo, paa yi dañ jàpp ne am fo rek la, te affaire bi léegi génn na ci cadre fo rek.
Waaw.
Ah, Zeynul Abidin ma leen nekkoon ca Kawlax.
Waaw
Zeynul Abidin nu mu tuddati Jàllo, góor ga Jàllo, Muhyiddin
waaw. Diallo, waaw. Muhyiddin Samba Diallo, ndeysaan.
Waaw, Mahidine Diallo, Samba Diallo.
Muhyiddin Samba Diallo sànnaar.
ak
Waaw, bu sañ bambara.
waaw ak.
Dëgg la.
Donc manko googu nga wax bu amee ci xeet luñ song dóor ko.
Dëgg la.
Oustaz Alioune xam nga xorondoom?
Waaw, maa leen xam. Baax sax xam naa ko.
Waaw, moo sax ku ci ëpp, sax ku ëpp.
Sax ak ëpp.
Waaye ñoom ñëpp bu ñu dajalee jële sax fi ñu ko bëgg a jële yóbbu ko fi ñu ko bëgg a yóbbu.
Yóbbu ko. Dëgg la.
Waaw, maa wax loolu. Parce que maa ngi koo gaay tax.
Très bien,
Maa ngi koo gaay
Wallaay
manko gaay tax.
ñuy
Te ñoom
wallaay, ndeysaan.
puus rek.
xorondoom lañ. Ñi ci kanam dañuy jàpp, dañuy arrière bu ñuy xëcc, ña ci ginnaaw dañuy puus muy dem.
Dëgg la, dëgg la.
Bu fekkoon ñi ci xorondom yi ñi ci kanam dañuy xëcc, ñi ci ginnaaw di xëcc, dañ dem.
Déedéet.
Duñ dem de.
Ndeysaan.
Mbàkke, boo demati ci xorondom rek fabal lu mel ni sax wala yu sànni leen ko xool, ñii dañuy xëcc di arrière.
Wallaay wallaay. Waaw, ñeeme ne kuy puus. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Man loolu xuma fuñ ko jàngi.
Ah.
Fitratullahi lati fatara nnaasa alayha la tabdila li xalqillah
Allahu akbar. Xalqillah, wallaay ndeysaan.
Wallaay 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 wallaay.
dalika diinul qayim walakin akthara nnaasi
Ah kay. Laa
Wallaay wallaay.
laa yaalamuun.
parce que allahu akbar, macha allah oustaz, am na solo trop, weesu na foofu.
Lu am solo la. Soo seetloo jamono ji nga xam ne bennoo sigil Sénégal day door a xew,
Waaw.
Waaw waaw, dañoo gañe fépp de.
nga xam ne boobam bennoo dëgg la, bokkut ak bennoog léegi gi.
Waaw, dëgg la. At mooma lu ne gañe nañ ko.
Waaw, parce que bennoo yi dafa bari léegi.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, ci biir bennoo la bennoo yi amaat.
Waaw.
Léegi nag égal nangam.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Moo taxit. Moo taxit.
Yàlla nu Yàlla dimbale bañ man di mànkoo, di man di bennoo, di man di defar, di moytu lu yàq ci jëf ak moytu lu yàq ci wax.
Amin yaa rabbal alamin. Surtout dëgg la, dëgg la, dëgg la. Masha Allah,
Lu ne mën nañ ko am.
Mais ci baarakala oustaz, macha allah, sëñ Mbacke, xam nga ci li oustaz wax ci bennoo geeg jàppalante dafa am solo trop.
masha Allah.
Alhamdulilah.
Mais booy xool Aliou Cissé ak staff bi fi nekk, xam nga xaw nañu fee yàgg. Yàgg nañ fi loolu, moom tam may nañ ko temps de.
Bu doon bu ne hoo rek nga dàq ko indi keneen.
Waaw, ah xam nga damaa dégg Bougane Gueye naan gëm sa bopp.
Dafa def résultat yi nag.
Waaw
Waaw.
Yal na ko Yàlla yokk wér.
waaw,
Amin amin.
Bougane Gueye mu lay naan gëm sa bopp.
amiin yaa rabbi. Ndeysaan.
Aliou Cissé bu doon kuy gedd
Waaw.
ba mu geddee kenn xamul kañ la.
Wax nga dëgg de.
Wax nañ ko lu jar gedd, ah wax nañ ko lu jar jëri bagaasam,
Ay lim fi dégg.
Billaay billaay ndeysaan.
xamoo dara, nangam lu ne wax nañ ko.
Ci Cissé.
Sax moo tax consommation local baax trop.
Moo tax waaw, moo tax keroog bi nga xamee ne gañe nañu ba mu yuuxu naan Sénégal, am na ñu yuuxoo ndoog moom.
Waaw dëgg la.
Billaay ndeysaan. Oh
Te ko fee xaar de.
Drapeau bi la jël mbàkki nii
billaay ndeysaan.
Waaw waaw.
di yuuxu di wër.
Yàlla xam na ne bi sama rongoñ dal sama dënte yoon.
Non non,
Ah bon?
Billaahi wal kitaabi.
parce que da ngay gis kii même bu dem po, même bu dem po mii moom way na ci.
Waaw way na ci. Daa way. Da ko faa xaar oustaz.
Da ko faa xaar, da ko faa xaar.
Da ko faa xaar.
Ah.
Dégg nga keroog bi ki mujj raté penalty ba raté ca Égypte,
Waaw.
Ci Égypte lu lay ndeysaan.
Waaw.
Waaja.
Ndeysaan.
bitel bi mu yor, Aliou Cissé bitel bi mu yor, bi mu koy sànni ci suuf da nga koy yërëm.
Waaw.
Mooy bi muy sànni bitel bi da ngay yëg ne kii bu taxawoon tey di dóor penalty bi,
Dana ci def lu man de.
waa ji day taal, day bombarder stade ba.
Xam naa.
Oh.
Est-ce que wallaay wallaay ci man la.
Dégg nga moor ko ja teg ko daal di si gine ko ca xuy,
Waaw booba yëg-yëg yi kiyagut waaye fi mu ne daa mel ni dañoo ne ci yëg-yëg ñu ngi ci xaal de.
jeex na.
Waaw, dañu toll ci xaal.
Dañoo toll ci xaal nag day rees.
Te li équipe bi gëm moom mu gëm ko mooy fi ne sunu équipe bi ba mel ni réew rekk laa déggul ñu fa bala muy Brésil.
Waaw.
Xaw ma nag ña nga fa am déet, waaye fi mu ne champion très bien yu
Championnat lu baax yëpp ña nga fa. Waaw Brésil seen championnat taxu koo demee noonu.
Waaw.
bu équipe Portugal bi ak bu Sénégal bi,
Portugal.
Waaw.
ñoom Sadio Mané ñooñu la ñuy dajal ci terrain yi
Waaw, dëgg la.
Ñoom góor la ñuy góor di.
di laxas seen caax yi.
Caax yi waaw waaw.
Moo tax fi ne buñ tiiree ku ñu jox ñu jël. Man daal leen rek moom ci métti mooy liñ dajewul France ci tàmbali bi,
Waaw.
Ëpp naa de, nanu xaar ci éliminatoire bi rek.
parce que sappo bi moom xam na.
Gars yi da ngi wax naan mën naa am ci ñoo ci tirage bi bu 16 heures mën nañoo dajale oustaz. Oustaz loo yàkkamtee France nag? Ah baax na.
Man nag xoolal, man ak Brésil.
Ñeme ngeen lu métti de tàmbali naan France.
Gëm sa bopp rek,
Yéen mer mi ñun mer mi meral France lu jóg rek ñu ne France.
gëm sa bopp rek.
Te ñoo dañ koo mujjël France ñun de ñun daal.
Xoolal, man xam naa ne France wala Belgique wala Brésil.
Xam nga léegi bi oustaz di wax ci tàggu mag ñi. Jiri ñang bu TFM mais daf may nettali bi Suède di football ak Sénégal.
Waaw
Nee na da koo fekk mu nekk ci góor yàlla sëñ Murtada.
waaw
Nee na bi Sénégal dugalee yuuxu yi bari lool ci kër gi ba sëñ bi fi mu toog xamatul lu muy def. Mu laaj daal waaw ana loolu moom lu mu doon? Waaye ka ko doon tontu di ab donga daara.
waaw
Ne ko Mbàkke daal tubaab yooyu nga xam ne dañ ñoo yàgg a sonal di mettital suñ maam yeeg yooyu ñoo am luñ doon séq ak nit ñu ñuul ñi tey ñu jekku leen. Fi mu ne daal baye boon nga def ci ñaan rek.
waaw
Waaw loolu de moom tubaarkàlla moom.
Communication baa nga noonu.
Waaw c'est-à-dire parce que fi mu ne damay wax ne bu Sénégal gagné dañ ñaan Sénégal moo gagné Sénégal. Xam nga dootuñu waxati kenn.
waaw waaw.
Sénégal la te leneen te lu baree bare ji.
Message boobu lu am solo la ak ni mu ko joxe sëñ bi.
Waaw léegi nag bi yow it bi ñu waxee rek nga daal di jëli France sama xel daane ci loolu. Ma ne gars yi de France lañ soxla moom. Ñun buñ sañoon lépp France la ñuy dajeel rek woon ko suñ bopp ah.
Ndeysaan, dana am na solo lool, macha allah. Yàlla ci Yàlla def barkeeg tawfiq.
Lay ndeysaan.
Amin yaa rabbal alamin amin tubarkalla.
Amin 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 yaa rabbi. Am na solo trop. Am naa comme dañ koy toog kii ñaxatu ñu wàccaat ci réew mi. Gars yi dañu ngi wax ni Ousmane Sonko dafa war a wuy ji le 6.
Le 6 def naa le 6,
Ah d'accord.
Waaw ci yooyu la ñuy wax de. Waaw.
le 6 la.
Kon le 6 la, ndax gars yi bu doon tey la kon dañ koy tiitar suba teel. Sa mbokk Bougane Gueye daan tam waa Sen TV dégg naa dañ leen a dakkal kii seen signal bi pour 3 fan.
Waaw, masawu leen ci am réew daal ñi nga xam ne ñooy diriger di kilifa yi. Ma waxaat ko mooy bu dee àttekat yi, bis bu leen seenu xeet booloo ku tëdd nelaw.
Dëgg la.
Àttekat day fexe ba aw xeetam wóolu ko.
Dëgg la.
Ndax sunu borom ba mu yónnee alayhi salaatu salaam dafa am ko ma sa tooñ ca pénc ma, mu ne duma leen ko. Waaw, wut leen ay dàll ngeen duma ko. Boobu ay dàll la ñuy duma. Waa ji ne ko dàll wu rës, ne ko li ngay bon. Sunu tam ne ko déet.
Bu ci loolu bokk.
Waaw. Dóora rek.
Kenn waxu la nga dóor ko di ko xas, yow dañ la ko dóorloo.
Waaw bu ci boolee sa bagage bopp.
Jëf ji lañ koy dóore.
Gis nga àttekat ak jàngalekat ak fajkat foofu rek lañu war di dugg.
Mooy boo dóoree xaste rek wóolootuñ la. Ndax xaste gi si yëfi boppa, dóor gi yëfi atte bee. Mor xuja paatee galaay ñépp ci bokk yem nag. Bis boo ubbee benn fenêtre boo xam nit ñi mën nañ caa jaar ba tax wóolootuñ la, loola nga def fi nekk nii day biimeelum réew.
Dëgg la. Tarkal.
Way mullaahi law anna fatimata bintu muhammadin sariqat la qataatu yadaha.
Allahu akbar, allahu akbar.
Fexe ba jëfe dëgg rek atte moom loolu la.
Bokk bi leen toxal seen ak déglu 45 jot na. Ni ñuy def mooy ñëw ci yëgle yi, delluwaat ci Pape Laye ak itam xam naa bande annonce bi léegi ngeen dégg ni ñuy wax suñu programme incha allah ci koor gi. Yàlla yàlla sàmm nu. Oustaz Alioune, kon nu dem te ñëw.
Incha allah.
Jërëjëf Pape Laye, jërëjëf mbokk ñuy déglu ci biir mi ci biti réew ci di ñu seetaan. Kon 10 heures jot na ba teg 40 minutes. Oustaz Alioune, lan moo ci tegee?
Baarakallaahu, jërëjëfal la bu baax, jërëjëf Pape Ablaye Dieye. Ñu santal fi nag oustaz, dañ daal di beral waar suñu mbokki sponsor yi nga xam te ñooy jàpp ci émission bi. 12 weer ko ànd ak yow, delluwul ginnaaw, yokkatul. Am nga amee nga ko cant.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax koor ga ku mel ne maam sëñ Aliou nag moom yàgg na fi, yàlla na fa gën a yàgg ak moo maam moo globe bi.
Amin amin. Te chiffre d'affaires bi yokk.
Waaye te defar bi yomb. Koor gi nag oustaz, kooru promotion la. Di ñaan mbokk yi ñu baax a baax a baax ci émission yi dugal ci seen i ñaq.
Incha allah noo ngi ci am yaakaar incha allah.
Ñu ñaanal leen, yal na yàlla barkeel leen, barkeel liggéey bi, barkeel personnel bi, barkeel barab yi ñuy liggéeyee, yokk ba yëkku ci zahir ak ci baatin.
Amin amin amin.
Yaakaar na loolu baax
Am na solo, baax na lool. Ñoom ñëpp saa booy ñaan ña nga naan amin, ñun ñi toog ñu ngi naan amin, ñiy dégloo ko seetaan ñoom tam ñu ngi naan amin.
na. Waaw.
Kon nag amin, alhamdulilah.
Amin amin yaa rabbal aalamiin. Jaaral tamit nuyuwaale mbokk yi jaar ci cerveau bi nga xamante ne moom itam xaw na dëgër, waaye dafay taxaw rek sous forme de sponsor comme ni ko docteur Alioune Gadiaga daan waxee ak Tukulóor Baye ñoom Moussa Diallo.
Jaajëfal leen ñoom ñëpp. Ñoom tamit wax ne Mbàkke si la ndékki wu jiwut dafa am programme mu tudd benn xale.
Waaw waaw
Oustaz leen koy tooñ rek, waaye dafa am benn xale muy tudd fële ca Wakaam.
waaw, ndékki jiwul. Waaw, comme daa bëgg mu ndékki, moo tax ñu far rek daa ndékki ji.
Dëgg la, dafa tombé incha allah. Xam naa jëmbal bala ñoo jeexal mu agsi, sinon mu ngi noonu.
Waaw, mu ngoog bu kii ñu féete ko fi rek incha allah.
Oustaz Alioune, d'accord.
Jaajëfal ko bu baax sëñ Mbàkke si la, yàlla na nga àgg ak jàmm foofu ngay nekk ci tudd ma, yàlla na yàlla taxawul la.
Amin.
Sax ñu ñëkkoon ci laaj yi. Laaj bi njëkk ñëw tey de mooy sa doom ju baax jële ca Allemagne, muy Ibrahima Faye. Indi woon na ko ca ay semaines yi ñu génn, da ko dellusiwaat, relancé waat ko, ndax moom nee na mag ñi la gëm, te itam njàngale mag ñi kenn mënul jàng lu ko ëpp mbaa lu ko ëpp barke. Mu situé ci ne suñu sëñ, suñu maam Thierno Ibrahima Mbacke ak sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhuma, nga xamante ne ñooñu kenn du leen laajte ci Sénégal.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim.
Waaw,
Xanaa rek jaalewaat auditeurs yi ñu leen dégloo ko seetaan, sunu mbokk ma boro, ndax bi muy wàcc daa fekk ñu nekk ci noppalu gi, waaye sunu téléphone bi ku woote moom nga doon jaale.
ndeysaan. Waaw, ndeysaan, yéen ko yàlla yërëm. Ndeysaan, te
Waaw, tubaarkàlla, te victoire bi Sénégal am bu ko fekkee woon moom it dana bokk ci ñi ci doon bég, ndax saa su nekk mu ngi ci doon wax.
wallaay daana ci wax lu bare bare, ndeysaan.
Yal na yàlla yërëm ko.
Amin amin amin.
Di fay nuyoo suñu mbokk mi Baye Saliou Faye, moom mu wax ne mi ngi nuyu. Ñun tam noo ngi koy fay nuyoo.
Ndeysaan ndeysaan, dëgg la.
Oustaz Alioune, xam nga sunu mag ñi dañ leen a jàngul façon jàngu orientation, dañ leen a jàng jàngu façon barkeelu.
Waaw, ñun askan wi niñ leen jànge,
Ñun askan wi niñ leen jànge du jàngu orientation wu.
dañu jàng pour ñu barkeelu ci ñoom.
Très bien. Ndax waaja def ne boo bëggee nekk aw Omar ibn Xataab da ngay wuuteeg moom.
Allahu akbar,
Isa aradta an takuna Omaran fa xaalifhu.
allahu akbar.
Benn jumla bu neex Oustaz Ahmed Dame Ndiaye la, lu bari la koy wax.
Ndeysaan.
Xam nga sunu mag ñi bu ñu leen jàngoon ci orientation dañuy jéem a jël seen programme, jël seeni jikko mel ni ñoom, raw ñëpp.
Waaw, dëgg la de.
Waaye dañuy bàyyi fële jikko yaak melo yaak doxalin ya, jël barkeelu ga.
Waaw, raayu rek def li ma fi ak ñaanal ma, pare nañ ci.
Jërëjëf ci laaj mbaam sala bi, wallahu taala alam wa shukran.
Jaajëfal ko bu baax a baax, am na solo lool wax dëgg yàlla. Sant ko, gërëm ko. Ka ca topp sax mooy Maawa Cissé, sunu mbokk moomu la ca Barcelone. Laajam bu njëkk day mooy nee na ndax nekk ci aw fen ba pare bëgg kaa dëggal, loolu mën na jëm kër wala déet?
Déedéet, mënut a jëm kër.
Ku nekkul ci dëgg, bul jéem a dëggal ñàkk a nekk ci dëgg ga. Ku jël yëfi jaambur, bul jéem a dëggal moom ga. Lu rek lay tekki.
Allahu akbar.
Nekk ci dëgg daal, jàppal ne yaa ne ci dëgg, ŋànk ca nag.
Ngànk ca.
Waaye ku nekkul ci dëgg it, xamal ne nag ay la yoon lu métti métti nag nekkoo ci dëgg.
Lu mu met. Dëgg la, dëgg la. Mais oustaz, man am naa xëy na ci sama dégg-dégg wala sama bëgg xamit, léeg-léeg lu mel ne lii dama koy xaw a seetlu ci marché yi.
Mhm. Mhm.
Xam nga marché ambulant ci bitigu jaambur, xam nga loolu du yoon.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wala barab boo xamante ni tam kenn dafa defagul dara, waaye këru jàmbur la mbaa état moo ko moom mbaa yàgg goo fa mën a yàgg ak lu mu yàgg-yàgg, su état baaxee ba indemnité la jox la ca, jàppal ni fa nga nekkoon tam du loo moom.
Mhm. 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 Waaw, xam nga lu am solo la mooy bu ma amoon bitig tey, nga ñëw teg sa taabal ci bunt bi, waroo faa yendu.
Waaw, waaw, dëgg yàlla, normalement.
Ñi nga xam ne ñoo yor yoon ak marché yeeg toxalin yi ñoo ñëw ne la jógal fii, waroo faa yendu. Waaye boo fa toogee ba ngoon jot nga jox ko 300 juuti, ëllëg si nga ñëw jox ko 300 juuti, da ngay daal di toog.
Waaw, am ami sañ-sañ, commencé ami sañ-sañ.
Loolu yëf yi.
Waaw, ñun marchand ambulant yi daa nekkoon.
Ku toog fa warta toog waroo faa yendu. Damaa mas a dem dëkk bu ñuy wax Allemagne, Hambourg la xaw ma, Hambourg ca capital ba, fekk fa ku ñuy wax Mamadou Ñing.
Waaw, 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 ñu ngi mel xam naa ko ndeysaan.
Waa ji di daaj ab pont ci miir bi, mu ne ma léegi police jël si ko. Ma ne ko mu ne ma xool rek, ab miir pont loon daaj ci miir bi, fa la ko police jël si.
Baax na, yóbbu ko parce que day danqal nit ñi.
Waaw.
Allahu akbar. Mooy li nga wax ci loi, ay loi day dëgër loi.
Mu ne ma fii boo fi bëggoon na jël 2 kilo yu suuf ci buntu kër gi, 2 kilo yu suuf ci buntu kër gi, te amu autorisation, boo ko fi jëlee ci police bëgg a jëm. Donc ki fekk fu mu warta toog mu toog fa, ki ko fa jële na ko fa jële ci saasa te day yomb. Gis nga sunu tali yi ñu def ci dëkk bi ak a baax, BRT yeeg TER beeg yëpp ak a baax, waaye cey bu doon démb bi nit ñi dëkk gut.
Ndeysaan. Ci lay gën a baax.
Waaw, lu am solo la.
Allahu akbar.
Moo tax de quartier yeeg ñoom si nga xam ne nit ñi dëkk guñ ci, defar ko noonu ak cee baax. Léeg-léeg ma romb fenn ñu xemmem fab tali, waaye da nga toog ba mu yàgg bu ko nit ñi dëkkee kenn mënatu ko.
Kenn ko mënati.
Loolu dong mooy yëfi nag. Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Sukran ci tontu yi laaj yooyu. Laaj bi nga xam te ne moo ci mujj ma nga fële ci sourate Nuur, ay 30 na fa lay tollool 37.
37. Waaw, defe naa ko de.
Ci yaakaar naa ci mi ngi jàppante waqul lil mu'minaati yaxdudna min absaarihinna, moom la topp ba ca ulul irbati.
Daf ne boo weesoo allahu nuuru samawati wal ardi, laa ja ca tege muy rijaalun laa tulihim tijaaratun wala bay'.
Sori naa fa.
Waaw, sori nga fa. Waaw, nun la ko tëggee.
Ndax sori naa fa trop. Waaw, noonu la ko tëggee.
Waaw, jërëjëf ci laaj bi sëñ Oustaz Alioune. Loolu mooy ay 37 ci surtout Nuur. Borom bi dafa wax lu leer ci kaw mana, lu leer ci suuf mana. Ku am leer mana, ku ko ñàkk mana. Dégg nga? Léegi nag am lu am solo lum ci teg nag. Nee na àdduna daa am rijaalun, ay champion.
Am na champion.
Dafa am ay champion, ay jàmbaar. Jàmbaar yooyu nga ne ko lu tax ñu jàmbaare? Mu ne laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an dhikrillah. Commerce lu mu dox dox, jënd ak jaay lu mu dox dox, du dox seen digganteeg seen programme seen borom. Laa tulhihim tijaara wala bay'un an dhikrillah.
Est-ce que benn.
Xanaa benn wa iqaami salaa. Commerce bu dox ak dara du leen tee dem ajjuma tey,
Est-ce que
du leen tee dem juma. Waaw, bagage yuy ñëw, bagage yu door ñëw, bagage yu bëgg a ñëw, waxaalew kaañ, du leen tee dem julli ji juma tey.
Est-ce que est-ce que est-ce que
Wa itay zakka. Commerce gu dox kaay bu bari du leen tee génn asaka, ndax génn asaka muy ay million nga delloowaat ko ci, mu ne ñoom duñ def loolu.
Cey.
Mu lu tax? Mu ne yaxaafuuna yawman tataqallabu fiihi alqulub wal absaar. Bés ba nit ñi ñëw ca kër ga fees del naan siggil ndigaale, bés boobu lañ tiit. Wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Allahu akbar. Macha allah, macha allah. Ah, loolu de oustaz, xam naa lu jar a bàyyi xel la, parce que ñun fi mu nekk nii dafa mel ne fii suñu digganteeg dërëm ak suñu digganteeg pouvoir jar na xoolaat lool, ndax ñun dafa mel ne borom bi nu bind te moom nu Am na ñeneen ñu nu moomale suñu bopp ka borom bi.
Lu daa tubaarkàlla. Ndeysaan. Ah wallaay ndeysaan, lu jar a bàyyi xel la.
Li nu dërëm jaral ak li nu falu jaral, bu nu ko jaamu yàlla jaraloon kon dara du jeex.
Ñu weesu fi. Jërëjëf.
Mbacke jërëjëf.
Alhamdulilah.
Ki nga xamante ne mooy topp nag mooy Aliou Barsa. Aliou Barsa neen daf la bëgg boole rek, daf la bëgg boole Mbacke Sylla, ndax neen day woote du mën a dugg. Xam naa nag loolu xam naa lu jara seetaat la.
Waaw, ñi ci biti.
Waaw.
Nga xam ne xamuñu ni muy demee fii.
Waaw.
Ñooy waxee noonu.
Waaw, dañuy defe ni
Fi ne Pape Laye mais du coupé nit ndax du xam kii woote comme doon.
déedéet.
Ab làmp bu xonq mooy tàkk, mu aj ko muy kenn. Làmp xonq tàkk suuf, mu aj ko muy kenn, jeex na.
Waaw.
Kii aj kan la, ki dugg kan la, xamu ko.
Xamu ko.
Léegi nag rawatina nag Oustaz Mbacké Sylla mi toog fi nga xam ne digganteem ak fañ koy defee mat na 3 mètre.
Sorry. Waaw, ñun de Pape Laye seen rek am ci moom.
Jeex na. Waaye kon ki ne ci bitti nag day def ne yaa ko coupé wala naan fekk na du loolu, machine bi moo demee noonu.
Waaw. Yéen a bañ mu dugg.
Jeex na. Lu jar a bàyyi xel nag la.
Wallaay ndeysaan.
Lu ko may mën nga caa dem léegi di ci continuer di ci def ay commentaire wala nga mere ci sax, ndax léeg-léeg nun auditeur mere nu fii lu mat weer, ñaari weer, jàpp ne noo ko te yàlla xam na ne
Ba fekk na yàlla xam ne laalewul taxewul.
ay loolu am na solo ci leer gi dañ ci am solo lool.
Jërëjëf jërëjëf. Waaw, d'accord, xam naa maag sëñ Pape Laye.
Waaw, ñu delluwaat ca moom mu ñëw ci yëgle yi ci tege, ndax 10 heures jot na ba tekk 50 minutes.
Waaw kay.
Suñ ci noppee nag déglu xibaar yi direct, suñ ci noppee jël saat ci jotaay bi. Wa shukran. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak Sud FM seen rajo ci déglu ak ci seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. 11 heures jot na, tënkal nañu xibaar yi ci français, tënkal ñu ko ci wolof. Ndeye Mariam moo ko doon def. Oustaz Alioune, lan moo ci tege?
Ñu jaajëfal bu baax Ndeye Mariam Ndiaye ci tënk bu am solo boobu nga xamante ne moom la tënk. Ñëw kon oustaz si laaj yi nga xamante ne moo fi rot. Ginnaaw ba nu génnee laaju Ibrahima Faye ak Mawa Cissé, yaakaar naa ne waa ci ak kii tam mooy Aliou Barsa. Oustaz Aliou Barsa day mi laaj moom ñaari boppi saar yi. Bi jëkk mooy isaa waqaatil waaqia laysa li waqaatiha kaasibatun xaafida rafiatun.
Alhamdulilah. Isaa waqatil waaqia, sunu borom nee na dafa bëgg noo jàngal du defal kenn lu man. Loolu la saar yu jàngale.
Bëggul defal kenn lu man.
Sunu borom nee na du defal kenn lu man. Ku yebbu def li nga man, li nga tële la lay defal.
Est-ce que
Loolu la saar yu jàngale.
est-ce que
Suuratu Nuur nee na bu ngeen bëggee penc mu jag ba kàddu yu ñaaw yi du fi amati, topp leen suuratu Nuur.
Allahu akbar.
Ngeen jàng nu ngeen di fëgge bu ngeen dugg ci kër, ngeen jàng nu ñuy xaaraane, ngeen jàng nu jigéen di solo, ngeen jàng nu ngeen di nelawi bëccëg.
Us xaaral
Waaw.
xaaral nu ñu koy jàngi da ngay yegg di futt su gone yi voilà.
Ah, ma nga ci suuratu Nuur. Antaakulu fi buyootikum aw buyooti aw buyooti kay tubaarkàlla.
Bu yëdd rek.
Wa shukran ci laaj mbaam solo bi ak ni mu ko joxoñe.
Ndeysaan.
Alhamdulilah.
Macha allah, jërëjëf jërëjëf Aliou Barsa. La des bopp saar bi ci sourate Nuur moom damay tàmbalee bismillaahi rahmaani rahiim, suuratun anzalnaaha wa faradnaaha wa anzalna ma ngo
Waaw, mooy waaw, noonu laa la ko tënkale. Mooy suuratu Nuur moom moo bëgg ñu jàng ba jàng nu ñuy xaaraane.
jàng. Ah, d'accord.
Parce que lañ waxoon suñu yaay Aysa la ko juróon, mboolem li tax du am, loolu la saa yu jàngale.
Waaw waaw. Ah, Oustaz, xaaraan nu mu wax ni moom la ñuy xaaraane bo, parce que loolu daañu ko soxla.
Xaaraan du kër gu la neex lekk.
Ah, du kër gu la neex rek dugg di
Déedéet. Fi buyooti abaayikum aw buyooti aw buyooti aw buyooti ba mu àgg.
ah.
Aw maa malakat aymaanukum.
Kon ca foofa rek lañu war a xaaraane, waaye warul dem kër gu la neex rek dugg naan yaa ngi xaar.
Déedéet, parce que loolu savoir vivre mooy mën ngaa xaaraan fenn fekk toggunu wala nu togg fekk du loo bëgg wala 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 wala.
Est-ce que
Mu ne bu leen neexee bu ngeen di lekk ngeen dajaloo bokk lekk ndab li aw ashtaatan, wala ku nekk jël sa palaat, sa palaat.
Aw statan.
Waaw.
Est-ce que ma bàyyiwul dara billaahi.
Alxuraan bàyyiwul dara, Oustaz Alioune, maa la ko wax de.
Kon ni ñuy yekke ci kopp yi ak kenn ku ne tibal sa bopp ak kenn ku ne yor dagan na.
Ñun ka ñoo defen tubaab bee ko moom. Dagan na. Waaw. Waaye nag ginnaaw def ne antakuloo jamian, su boobaa daje di lekk moo gën.
Moo gën.
Waaw, tibb tibb ko ne beru bee moo gën, parce que moo yor message bi gën. Way shukran.
Macha allah, macha allah, jërëjëf ko baax a baax a baax. Kon nag yéen ñu sant Cissé, ñu sant Wade Wade den gawaj boo jógee ko xool nooy xaaraane. Oustaz, ki topp mooy xaritu Mbàkke Sylla bi, Yaat ma Mbooj te ñang ba Mbooj tey ma nga ci bitim réew.
Waaw.
Yaat ma ne waaw, léegi tuub moom kañ lañ ko war a def? Mu joxe ci nag benn exemple, benn waay joo xam ne génn tilli la woon, Seen dem màggat ba mënatul fàdd kenn, mu dem ni day tuub. Ndaga mu toog di tuub rek seen geneen kéwél gu yooy di romb, mu ne sëñ bi nañ bàyyi tuub gi ba.
Waaw, loolu aw léeb la pour soññu way tuub yi ak ñi bëgg a tuub.
Waaw.
Waaye buntub tuub sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla du ko tëj lu dul nit ki ak noyyam daa àgg ci putam di xar-xarle. Li feeg àggul foofu.
Allahu akbar. Mu xam ne kii dootu naanatula tuub.
Waaw, moo tax bunt baa mu ubbeeku rek, yàlla na nangul ñëpp seenu tuub.
Te amiin yaa barakallah, jërëjëf yaat ma mbocc.
Wa shukran.
Nee na ndax nit manees na ko tuddee ñaari tur comme ça nga diw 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 nangam nangam, waxul comme li xew.
Waaw, jamono jii léegi teraanga yi tax na tur léeg-léeg du yem ci kenn.
Waaw.
Dañ naan Mbàkke Alioune Mbaye.
Pape laay déglu fii.
Waaw, léeg-léeg nga am koo xam ne kii doom ci jigéen la, nga bëgg ko tuddee say sàll, bëgg ko tuddee nogay.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw
Sama xel na sëñ Bay sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour, loolu mu doon nettali ci sëñ Fallou.
waaw, saa bu ñëwee ne ko dama am ngénte.
Taalib si soxna doom.
Donc loolu rek lay tekki Oustaz Alioune, teraanga yooyu nit ñi léeg-léeg ci séentu, waaye wax dëgg ak ragal say bokk.
Waaw.
Waaye daal nit ki su fekkee ne dafa am doom tudde ko Oustaz Dame Ndiaye, jeex na.
Jarul tudde keneen.
Waaw, waaye Oustaz Dame Ndiaye Youssouf Ka,
Ah.
te penc mi ñaar duñ la boole ñaari tur yi, wenn lañ ciy jël te dañ ko abrégé, tënk ko mu jeex.
Allahu akbar.
Kon na ko nekk tànn wenn rek. Wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Waaw, loolu daal mooy moo gën. Jërëjëf oustaz ci laaj yu am solo yooyu. Cheikh Ahmad Tidiane Kairé moo topp. Oustaz mu daa bëgg nga ñëw ko ci xilaaw saab, waaye mu ñëw ci fële nga xamante ne mooy bi yonent bi sala demee Taïf, mu ne lawla nabiyu rasulullahi lax turimu bi lax sa bay ni walakin man na min karamin.
Waaw waaw, yonent bee ki mbokkam la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, laa xaamina sufaha, moo ki bokkam la.
Te wallaay ndeysaan.
Bokkam ya xaañ ko, génne ko, xëpp ko suuf, dóor koy bale.
Allahu akbar. Tey.
Yàlla ne ko al axbasaani ngi nii, ñaari montagne yi soo validé rek matan ci gaa yi.
La ilaha.
Mu ne ko ëpp naa def.
Est-ce que
Waaw, loolu la nebbi yoo ngoog. Wa shukran ci laaj bu am solo bi.
ndeysaan, billaay ndeysaan, lawla nabi rasulullahi lax turimu.
Ndeysaan.
Jaajëfal ko baax a baax ci laaj yu am solo yooyu le. Ka ci topp ku mu doon di Cheikh Ahmad Tidiane Kairé. Waaw, mu ngoog.
Waaw.
Keneen ki dafa tey dafa leb tur yi moom tam nee na dafa lay laaj naka la ñu ñaanale ay waajuram, ndax moom daal yàlla da ko dogal daal yéene gi mu am ci ay ñaari waajuram, lu mu ñaan rek xeeb ko, lu mu ñaan ci ñoom rek xeeb ko, mu bëggoon xam.
Moo yey, moo yey lum ñaan xeeb ko. Sas Alioune ñi fi jóge am na ci ñoo xam ne kere bañ leen robee ba fii nu toog ña ngay dox di dem.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Am na ñoo xam ne bañ leen robee ba fii nu toog ña ngay dox di dem.
Allahu akbar.
Ci misaal, waaw, ila ardil mahshar.
La ilaha illallah.
Am na ñoo xam ne àgg nañ ba naan nañ ndox ba ñu nga tëdd di nelaw.
Ñu nga toog. Ce.
Waaw. Léegi nag bu nit génnee àdduna danga koy jéggalul boroomam,
Ndeysaan.
ñaanal ko yërmande,
Ndeysaan.
àggalee projet am, xaritoo ki xaritam,
Xaritoo ki xaritam.
te di ko saraxal.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Sarax yi gën ci sarax yi ndox la. Ndox du lamb, ndox du lamb mukk, du lamb.
Ndox te kenn du ko publicité de.
Te très bien, dégg nga, su nit saraxalee waajuram, maanaam tey ma jox la misaal, koo xam ne kii dafa jël 20 000 francs saraxal ko waajuram,
Waaw.
mu dem 20 000 francs yooyu oto yooyu jóge ci xabrom di dem ci ardul mahshar mu paas ca, bu 20 000 jeexee du wàcc, day wàcc de.
Ah kañ. Waa doo am loo dugal, da ngay dox. Ay waay ay waay waay seet.
Léeg-léeg gis ko sarax loo xam ne léegi waajuram mën na caa jëndu vélo.
Ndeysaan. Ah.
Ah ouais, parce que sarax bi baax na, mu dawal ba vélo ba xob bi daas.
Wela de. Xanaa yokkob coono di nga pilaala bay bëgg a dee.
Léegi-léeg gis ko saraxal waajuram sarax boo xam ne Mën na caa jël avion. Mu ne siwu na cëpp.
Ah, la ilaha illallah.
Oh, moo tax borom di saal doon wax naan yu jaawisuha al ibaadu ala qadri amalihim wala yu mel noonu.
Ndeysaan.
Kenn ku nekk na say jëf toll ak na say ak kii toll, noonu ngay jégge siraat. Moo tax loo saraxal sa waajur xeeb ko, wax nga dëgg de.
Ka baax.
Waaw, wax nga dëgg de. Waaye yokkal sa loxo, saraxel, defal nangam, ñaanalal rek, tubarkalla, te xaritoog ay xaritam. Sayira wa shukran.
Wallahi barakallah barakallah. Jërëjëf mbokk mi, lépp tur loolu sax jar woon lépp tur de.
Déedéet.
Mbokk mi doon Oustaz Abdou Sall la tudd.
Waaw, suñu dëkkandoo la ca Mbàkke.
Abdou de ndeysaan ca Mbàkke. Te Sawdu Subaan lay laaj téere Mawlana Cheikhul Xadim boobu.
Ndeysaan.
Am naa bayit bu am solo bu wax ci affaire koor gi.
Tasawudu shubaan.
Te Sawdu Subaan ba àgg ci xam ay naf yu ak leen wa surbin.
Waaw,
Waaw, xam naa ci yooyu la jëm.
laaj bi am na solo lool. Sëñ Abdou Sall ñoo bokk dëkk fële.
Ah ndeysaan.
Nee na sëñ bi daa wax ne summa siyaamu ntabihu lam yanxasir fi adamil akli faqat fi maatubir isruba saaimin ma al jamaa laysa lahu fi sawmihi laysa lahu fi siwal majaa.
Waaw kese.
Nee na koor gi ñëwagul, waaye bàyyi leen xel ci ne koor du bàyyi lekk képp ak bàyyi naan.
La ilaha illallah. Ce
Mu ne léeg-léeg nga ñëw ci mbooloo mi fekk fi ko ànd ak ñoom woor, ma ngay tafli, ma ngay serati, ma ngay préparer ay ndog ak ñoom seen yooyu, waaye koor ga amu ci lu dul xiif.
allahu akbar, allahu akbar.
Fa sawmu an yasuma kullu adu an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Nee na koor mooy na cër yëpp woor, looluy jëmale ci njuumte nga bàyyi ko. Wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Macha allah, macha allah. Oustaz, xam naa bii moom sama laaj bopp la. Gis nga yu mel ne yi ngay wax nii, télé yi ak rajo yi war nañ ci gën jàppale nit ñi.
Ac waaw,
Télé yi ak nit ñi lu toll na koor toute une journée nga lekkoo ci naanoo ci, nga dem ba dernière minute oustaz ñu toog ñu dog loola ci loo xam kenn xamul lan la.
xam nga penc miñ nekk moom la kenn xamul luñ bëgg, looloo yëf yi. Gis nga tey boo defoon benn sketch yow
Waaw waaw,
di wuti sponsor, da nga wër Dakar yëpp doo am kenn, mbaa ñaar ngay am.
dara nga dul am dara.
Modou Khoudia ñëw fi di dóor pooj ak mbalax ci timis gi, am 15 17 sponsor yoo xam ne ku ci nekk jaral na ko def ca 2 millions nangam.
La ilaha illallah, moo ma jaaxal.
Léegi noonu luñ bëgg, loolu ngay def noonu, te képp koo xam ne ki am nga dërëm, suñu borom da laaj foo ko jëlee, da laaj foo ko dugal. Lu tax nga koy dugal ci lu yàqu koor nit ñi?
Allah, waaw dem dégg la, dëgg la, dëgg la.
Nga baal ma ci tomb bi may tontoo. Est-ce que si boo fi indi woon fi nekk ni joxe ko, dañ naan kii dafa lislaame, loolu lañ lay wax kat. Léegi lu lislaame wut lañ bëgg ci koor gi kon. Léegi lan nañuy bañal lu lislaame ci koor gi te koor gi lislaam?
Allah, te kat kala naañ mooy lii dafa lislaame, moom julit la.
Mais c'est extraordinaire. Waaw, waxoon naa la ne entreprise boo dem wala société day am benn lu ñu tuddee service commercial. Service commercial bi dañ koy jox ko xam ne moom jàng na daan mbirum ko marketing, service commercial jàng na ko. Mais ci diine amu ci certificat, jegewu ko sax.
Maa la ko wax lii.
Rajo yi diine yi du leen déglu, waxtaan diine du leen déglu. Boo ko joxee kon lu ñu war a sponsoriser fu mu koy yóbbu, ndakar wala lekk taasoog ay yaay booy, loolu képp la kat.
Yow sax kon alal dina nekk noonu boroom.
Bi ah alxuraan na ko wax di innama amwaalukum wa awlaadukum fitna,
Waaw, waxtaruhum,
fitna.
ngeen moytu leen rek ngeen ñu alak leen.
Lii dong la kat.
Allahu akbar.
Waaw, lii dong la de.
Waay waay waay, jullit yi nañu déglu bu baax, nañ déglu seen diine.
Waaw, lii dong la de.
Waaye bañ diine, bañ diine, xaw ma nag bañ la, xaw ma ñàkk xam la,
Déedéet, déedéet, xamuñu ko.
te loolu mooy musiba.
Xam nga danaa la wax ne tey bu ma président Macky, yàlla na ko yàlla yokk wér, joxoon lu ñu tudde tey waqf, waqf nga xam ne lu waaye am ci di ko jox diina ji yët ma ko, da nga fi fekk journaliste boo xam ne bii ci at mi def na fi benn article boo xam ne ci l'islam, ah yeyoo ni 125 millions ci benn article.
Amin.
Loolu mu àll fa taxuloo buum
Waaw waaw, bu fiir xaab. Waaw waaw,
fi ne télé yeeg rajo yi xeexuñu diina de, Jeex na,
Dañ ko xamul. Moom booy wax diine sax dafa mel ne da ngay jëm poussé ci seen xol yi.
jeex, xamuñu ko.
Waaw, ay patron de presse yu bëri ngay wax ci diine seen télé, surtout yenn heures yi. Non, dañ koy remplacer yeneen.
Léeg-léeg ñu def ci loo xam ne sax da ngay xam ne kii xeexu ko, mais xamu ko, Yàlla xam na ko.
Dañ ko xamul. Allahu akbar.
Moo tax ñi kii man leen koo baal, ñi ko kiiw nag song leen, waaye xamuñu ko. Dana wal mu alafatu xulóobam nag bu fi ñëwoon fi nekk nii jàpp ñooñu nga xam ne benn article lay def wala benn débat ci diine rek 125 millions yayoo na ko ndax loolu mu def.
Dal ci seen kaw. Man amin amin yaa rabbi.
Yàlla na sama 52 milliards ñëw nga xool.
Ah, dina ñëw oustaz, c'est sûr que moom dina ñëw.
Xale yu jigéen ñi nga xam ne ñooy présenté léeg-léeg ñoom tam journal beeg ñoom seen yooyu ci télé yi. Léeg-léeg gis ci ko xam ne ki dem na ba Màkka aji na ñëw na mais xamut.
Dara.
Su ko defee moroomam yi aji wutoon ni ñuy toogee di présenté noonu lay def.
Xam nga boo koy xool ci màggal gi wala nga koy xool ci gàmmu gi, télé yi ñu am, booy xool Lamp Fall nga fa, Touba TV nga fa, te kii nga fa, Mouridiya. Booy xool tam gàmmu Tiwaawan, booy xool Malik yaa ngi fi, Asfi yaa ngi fi. Xëy na ñooñu ñooy dem dalal ay nit ñu waxtaan ci benn xasid gu Sidi Hadj Malick wala bu Sëñ Babacar Sy, ñu décortiquer ko. Bu dee mais bu doon ci seen yeneen télé publique yi nga xamante ne mooy privé yi, ndox mu manqué, courant bu coupé, mbedd mu salte, pomme de bu cher, yooye mooy la ñu fay bari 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 bari.
C'est bien. Pomme de terre bu seer. Loolu lañ xam, amul benn problème.
Guddi màggal gi ñëpp dem beegu tëdd, bu ñu demee cérémonie officielle ñu dajaloo fa di buuxante.
Loolu lañ xam. Yàlla nu Yàlla dimbali.
Ah, loolu lu yéeme la.
Wallaay Yàlla nu Yàlla dimbali, wallaay wax nga dëgg.
Waaw, loolu lu yéeme la. Mu ngoog, jërëjëf ci mbokk mu baax moomu lee ci tasawudu subaanam bu am solo boobu lee. Kii mooy Sëriñ Xaadim Ka.
Nga ndeysaan.
Moom de fa ammaa man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira.
Waaw waaw. Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Inshiqaaq la ko sunu borom wax. Inshiqaaq. Jamono bi ko daara di yor, opéré jigéen muy am doom bari wutoon.
Surtout inshiqaaq.
Wala ko wax de.
Ah oustaz, yow deel génn di wax nag.
Waaye du waxtaanu penc.
Waaw oustaz nag, est-ce que yéen tam lii bu ngeen ko nëbbee rek nag def ko kot nag, moom kañ lañ koy jëriñoo?
Déedéet, boo ko joxe woon fi mu ne, nit da koy bind te du ko dikkal ni mu ko dikkal, dalay weddi alxuraan ji.
Waaw gaa dëgg la.
Waaw.
Dama waxtaan ak kilifa gu mag benn jour oustaz, yàggul sax fan yii passé. Xam nga demoon naa fi Kérébane ak gàmmu samedi passé.
Waaw.
Ñuy waxtaan ba egsi ci mbir yi firi gént, ma ne ko Oustaz Alioune Sall de mënuloo ko firiloo gént ci rajo mbaa ci télé. Fu ma ko laaj mu ne ma firi gént du noonu, war ngaa xam ki ngay firi lu mu reewe, nu mu tëddee woon, lan la mu jëloog ak lu mu saa nan la bindoo.
Waaw. Waaw.
Ma ne ko waaw, loolu nan la ci demee? Mu ne ma exactement noonu la.
Waaw. Noonu la.
Firi gént da ngay xam ki ngay firil, xam lu mu mujj lekk.
Noonu la. Xam nga am na bis fii ñu wàcce rek bàyyi ma woo ma bureau, dafa ma doon neexal.
Waaw, ah gaaw naa daanu jël de.
Daaw. Parce que waa ji dafa laaj lu mel nii, ma ne ko ab malade hôpital lay dem wala pharmacie lay dem?
Dëgg la de.
Mu ne ma hôpital lay dem, ma ne ko jeex na, lii tam nu rek la teg. Baa ma rooma bureau daal ma jox fa enveloppe
Waaw, bu jël ne la jàppal ci lii, ne kontaan naa ci réponse bi.
dafa sa réponse bi. Donc inshiqaaq
Ah,
mu ngoog sunu borom dafay wax ne yow man xëyam ñaara fa am, man uute kitaabu bi yamini ak man uute kitaabu bi shimali.
la ilaha illallah.
Waaw, wala wara azari.
Wala sax yi.
Man uute kitaabu bi yamini, ah déggal, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira.
Ndeysaan, yàlla na ci la boole.
Amin. Boo déggee araf yi sax araf yu neex la, yuxaasabu xisaaban yasira.
Waaw, xis yasir buñ lay indi ànd ak air.
Waaye wa ama man uti kitaab wara zahri fa sawfa yad'u thubura wa yasla saira innahu kaana fi ahlihi masrura.
Ah, hop hop hop. Sama xel dem na ci maakisiina maakisiina fii abada
Góor gu woowe ne ma yàq nga sama añ bépp, waaye sa maaka seeni ji ko la wax nu la malaaka di waxe.
bantu maakisuuna.
Ma ne ko bëgg koo ñàngal dong, waaye lu am solo la.
Est-ce que
Kon kiñ jox téeréem ci loxom ndeyjooram, yu xaasabu danañ ko régler, waaye nag xisaaban yasira, régler bu yem.
waaw, ndeysaan
Moo ko wàcc aéroport yor passeport diplomatique ñoo yem.
ndeysaan, boo ko xasee daal dañu la jàllal seet.
Waaw, waaye koo xam ne kii dañ koo jox téeréem wara azari, nga xam ne koy jox mu lank boot ay loxom, ñu foqar ci ko jox ko ca, fa sawfa yad'u thubura, li mu wax mooy woy alkuna wa yasla sa'ira.
Ah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Li ko ko yóbbee, innahu kaana fi ahlihi masrura.
Waaw, bëri lu mu daan dóor pooj.
Te
Kële nag wa yanqalibu ilaa ahlihi masruura.
wallaay ndeysaan.
Wa shukran ci laajam ba am solo bi.
Barakallah barakallah. Yal na yàlla joxe suñu téere yi jëf ci suñu loxo ndeyjoor.
Amiin ndeysaan.
Ndeysaan, te bañu bokk suñu loxo càmmoñ.
Amiin amiin.
Jërëjëf Oustaz Alioune Sall, macha allah. Kii tam dafa leb tur yi encore. Xam naa gars yi boo ko leb tur tey.
Waaw.
Mu ne julli mbooloo bu la imaam rawee benn rakk, noo koy fayee?
Laaj la ba am solo ci pénc mi tamit. Ku ñu raw mooy ku ñëw ci jàkka fekk ilimaan rukkoo ba noppi ca rukkoo ba. Rakka booba raw na ko. Rakka boo fekkiwut rukkoom rek raw na la.
Raw na la.
Dégg nga?
Te
Bu ñëwee imaam rawe ko benn rakka, day kàbbar ànd ak moom ci julli ga. Bu fekkee daa toog mu kàbbar toog, bu fekkee daa taxaw mu kàbbar taxaw. Kon dana ànd ak ilimaan ñetti rakka, benn la ko rawe. Fi imaam sëlmale lay jóg te bañ a kàbbar, daa di indi benn rakka bu jàng faate ak saar taay sëlmal. Waaw, nun la koy rawe, nun la koy defee.
Ñu ko defee.
Bu fekkee ñaar la ko rawe, kon dafa am pair du impair, ñaar la ko rawee. Kon bu jógee day kàbbar jàng faate ak saar, kàbbaraat jàng faate ak saar, daal di toog taayu sëlmal.
Est-ce que macha allah.
Bu ko rawee ñett nga xam ne benn la fekkee, bu imaam sëlmalee day jóg indi benn bu am faate ak saar, daal di toog, daal di taaya,
Génn ci yëf yi.
jóg indi beneen rakk bu am faate ak saar, indiwaat beneen rakk bu ànd ak faate kese te bañ a toog ci diggante bi. Wallahu taala alam wa shukran ci laajam ba am solo bi.
Macha allah, macha allah. Est-ce que jërëjëf oustaz, ñu gaawantu ci kii. Mbokk mi mooy Mansour Diop, moom mi ngi fi ci Sacré-Cœur 3, sunu dëkkandoo la. Yóbbante nuyoo imam Moussa Fall, sunu confrère bu la ca i rajo. Oustaz de Mansour nee na ñoom baax la lu bëgg. Nu ñuy def ba baax?
Waaw kay, baax day ñëpp moom lañ bëgg. Waaw Oustaz Alioune, démb dañu woy fun groupe bu ñi baax def leen liste,
Waaw.
ber ñi baaxut def leen liste. Ku bëgg a baax da ngay dem ca liste ñu baax ña, ñu bind la fa nga baax. Ku bëggut a baax dem ca liste ña baaxut.
Nga bindu fa
Àdduna nag day liggéey ci déedéet, day liggéey ci boole liste bi ñépp.
ñi baaxul.
Looloo tax baax jafe. Ma waxaat ko
Waaw, waxaat ko ba dégg.
bu njëkk: laa yastawil xabiisu wa tayyib walaw a'jabaka kasratul xabiis.
Allahu akbar.
Ñi baax groupe baa nga woon ne même bu ñu dee quatre personnes, ñi baaxut groupe baa nga ne même bu ñu dee 2 millions personnes.
Lu ñu la yéem yéem.
Léegi nag nit ay jóg ne dafa bëgg a baax, daal dem ca groupe bee, daal di baaxi baax ni ñëpp. Ki bëggut a baax nag des ca groupe bee. Léegi nag ki bëgg àdduna ñooy liggéey ci ñaari groupe yooyu, nañ leen boole def nouvel ordre mondial. Bu nu fi kenn rek diw baax nag diw baaxul.
Allahu akbar.
Nous sommes tous égaux, point.
Oh, fekk boobu la
Léegi nag ki bëgg a baax nag day am problème.
ndax ma dëgg.
Waaw, fa nga daan dem fekk fa baax, nga ñëw ñu raxal la ca lu baaxut. Fa nga daan fekk lu baaxut, nga jëm nga siin fa ñun ne ñee baax nañ, nga am problème.
Allahu akbar.
Ba tax su bëggee baax da ngay ŋànk ci baax rek, xasak saagaak yuuxoog mbëkk ak tuumaak yépp, demal rek, Dof di yëgu yoon.
Demal rek. Déedéet, maa la wax loolu. Allah oustaz, li may dëggal li ngay wax. Gis nga booy xool jamono bi ni mu toll nii, daanaka kenn xàmmeetul lu baax. Li oustaz Dame Ndiaye wax ni lu baax di jafe-jafe démb, boo daan seeti baax am nga foo jëm.
Waaw, am na fa jëm.
Léegi nag da nga dul xam fan la baax am. Ndax xoolal léegi booy xool suñu télé yi àjjuma, émission religieuse yi dañuy jàpp ne léegi am na way religieux yoo xamante nii dañu koy créer di ko teg ci nit ñi.
Yàlla na yàlla dimbali, lu am solo la. Waaw.
Même bu dëj amee sax wala kilifa gu mag génn ci àdduna bi, télé yi ñu gën a seetaan yi nga xam ne ñooy télé yu mag yi ginnaaw RTS, da ngay gis ni la ñuy teg lépp dañ ko tuddee diine, waaye dara du ca diine. Koor gi débat yi ñuy def yépp tudde ko soirée religieuse, booy xool mën naa ne dóor martu laak yu kenn du xam.
Waaw, gaa yi dañoo ànd ak Moussa.
Waaw.
Xeex ba daaneel Firawna, jëm nag Baytul Maqdis. Ñu doxub diir seen ay gaay, ñu ne ñee lu ñu def, ñu ne ñu ne kat seen yàlla la ñu jàmm, ñu ne Moussa wutal ñu yàlla.
Yàlla ji benn.
Moussa jooy.
Moussa jaar ak ñoom ak li Moussa wax lépp, ñu ne wuti jeneen yàlla, ñoo riir.
Alayhi salaatu salaam ànd ak saxaaba ba mu yàgg ñu ne waaw léeg-léeg dañu ne léeg-léeg siddiimu barkeelu la ci la gaay daan wékk seen jaas yi, ñu ne kon tey ñu ne wékk suñu jaas yi, yonent ba jooy ne la lañ waxoon Moussa wax ngeen ma ko.
La ilaha illallah.
Ij'al lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha.
Oho.
Adduna ci loolu lay dox. Nga xam ne dañu gis ne kon lii l'islam ba ñu ko, kon nañ ko l'islamisé parce que tey la vendredi. Waaw, koor gi bu ñëwee fi nekk nit ñu ne ah nan ko yëwénal, nan ko ormal, sol col gi daal di xaw a soppi ko tuuti.
Waaw.
Ah, léegi boo waree da ngay bëgg a dellu fa nga nekkoon.
Tut. Waaw, parce que buñ ko wutalee couleur rek mooy li nga wax rek, moo koy kii laajam bii mag.
Waaw, yàlla na ko yàlla baaxal baaxal no wa shukran.
Amiin yaa rabbil aalamiin. Jërëjëf Mansour, macha allah, di la nuyu baax a baax. Balla Saliou moom dafa siyaar rek, xam naa dafa dagg ginnaaw bi duggaatul.
Ndeysaan, ndeysaan, Balla Fally ci tëggee ñu ngi ko nuyu baax a baax moom tam Abdou Dieng.
Ndeysaan, ndeysaan Abdou Dieng. Ki topp mooy Taalib Adama Ndione Malick Cissé ca Medina Farxa, moom tam ku am solo la moom tam, waaw, nitu daara dëgg la, macha allah.
Wallaay ndeysaan, ku am solo la ci jataay yi nag, ci ak ci émission yeeg yëpp macha allah, te téye ko fa mu ko téye.
Oustaz Malick de sant rek moo ko yàq rek, bu fi tiitru. Laaj mu laaj nag mooy boppu saaru surtout tiin. Bismillahi rahmaani rahim wa tiini wa zaytuuni wa tiiri sinin wa haadal baladi lamin laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim ila axiri.
Jërëjëf Malick. Borom bi daa wax ne àdduna ñi fi nekk di aw nit ñetti jàngalekat lañ am. Benn jàngalekat bi moo doon jàngal nit ñi bi ñu toll ci primaire, benn jàngalekat bi moo doon jàngal nit ñi bi ñu toll ci seconde, benn jàngalekat bi mooy bi muy jàngal nit ñi toll ci université.
Allahu akbar. Ce
Tiin ak Zaytun benn école la. Tuuri Sina benn barab la, benn lycée la. Wa haazal baladil amin université.
ah bu ci
Léegi nag laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim, ni ma bëggoon nit mel ko, nit mel na ko léegi
Allahu akbar.
fi ahsani taqwiim.
Tuuru Sina centre formation.
Waaw, tiin, waaw, Tuuri Sina, haazal baladil amin. Léegi nit àgg na fi ahsani taqwiim.
Est-ce que
Fu maradnaa asfala saafiliin ba mu des ñuy daw jàng.
foofu la si doon jàng sa nag xam nga man li nga koy taawile nii ak di ko indi ci mu xaarana bi moo garaaw. Da ko di jàngee duñu comprendre.
Déet.
Est-ce que oustaz daa nga dëgg moom des ñuy daw jàng.
Waaw,
Est-ce que ñoo
jàngalekat lu mu mën a jàngale boo dul ñëw classe
boolu ñëw classe te bu boobaa boo day yàggee daw jàng asfala saafiliin ngay jëm.
asfala saafiliin na nga jëm.
Jërëjëf oustaz, comme ñu gaaw tuuti.
Acca.
Ibrahima Wade moom ca Wade Gawaj ma gaaw laajam ndax ñetti yoon ngi mu koy laaj. Gée mujjantalu saaru Baqara laay yu mujj ci amana rasulu maa unzila min rabbihi wal mu'minuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi ba ci laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusahaa, mooy ñaari laay yu mujj.
Waaw, moom de sunu yonent ba noonu na ku ko jàng guddi doy na la sëkk, doy na la sëkk ci boom boo fekkee tayal nga ba defee xiyaamu layli doy na, booy léemu doy na,
Amana rasul
am na rasul doy na sëkk.
booy def qiyaamu lay doy na, booy def qiyaamu lay.
Ah waaw, bu fekkee dangaa dafa am lu la tënk ba defoo xiyaamu layli wuutu na ko,
Ci
booy léemu wuutu na ko, booy aar kër gi wuutu na ko.
est-ce que
Loolu la laay yooyu di tekki. Wa shukran ci laajam bu am solo bi.
macha allah waa dinañ koy wàcc. Kon nag yow sa urul ay yi comme moo ñooñu raw boo jógee ñun mottali la ca des.
Ndeysaan,
Mbokkum ñëpp ma nga ca Parcelles Assainies oustaz moom suratul mu'minuun lay laaj ca boppu saar ba tombeek fi suñu bon wax ne bismillahi rahmaani qad aflaha al mu'minuun allazina hum fi salaatihim xaashi'uun wallazina hum ani laghwi mu'riduun ila axiri.
ndeysaan, laaj bu am solo la. Sunu borom moo wax foofu rek ne am na ñoo xam ne mucc nañ fii, mucc nañ fële. Qad aflaha, mucc na fii, mucc na fële. Ñan? Al mu'minuun.
Kay est-ce que
Léegi nañu ne ko ñuy mu'minuun ci la tàmbali nag. Fi salaatim xaashi'uun, ani laghwi mu'ridun, li furujihim xaafisuun, wa ani salaat ani sakaati faa'ilun.
waaw lim gaay ani zakat faa'iluun ngokk Illaa alaa azwaajihim aw maa malakat aymaanuhum.
Jeex na. Mu ne ñoo mu'minuun ne ñoo mucc nañ fi, mucc nañ fële.
Waaw.
Yàlla nañ ci bokk, ngeen bokk ci.
Ndeysaan.
Mbokk mi laaj-laaj bi bokk ci.
Macha Allah, amiin yaa rabbil aalamiin. Kon laaj bi ci mujj nag mooy sunu mbokk Seexuna Silla mu baax moom nekk ci Colobane. Ñuy nuyu waa Colobane ak mboolem ñi mu bokkal nekk ci marché bi. Dafa xam ni jamono bi dafa seetlu ne oustaz, baaxal lu bon ak bonal lu baax moo xew léegi. Léegi ñu ñi nga xam ñoo jëm ci weneen wàll wi mu waa gauche, lu ñu nekk dañ koy baaxal, di ko dëgëral, di ci insister, di bonal nag li nga xam ne moo baax, moom la Yàlla baaxal. Nee na ci foofu lañ toll.
Mooy réponse bi ma la doon wax sànq ci groupe bi baax ak bi baaxul.
Ak groupe bu baax ak baaxul.
Liggéey bi gaa yi am mooy jaxase ñaari groupe yooyu.
Dëgg la.
Penc mi su fekkee dafa am ñoo xam ne ñoom dañoo bëgg màbb li fi nekk,
Waaw.
ci gone la ñuy tàmbalee,
Ci gone.
gàttandu ko balaa dem. Buñ ci noppee ñëw ci jigéen, buñ ci noppee ñëw ci famille, buñ ci ñëwee, buñ ci paree songu sëriñ si, bu ñu paree lépp yàqu.
Mais dafa mel ni sax ñun léegi ñu ngi cet li kon ci ñu ngi ci sëriñ si, ñu ngi ci sëriñ si, parce que léegi jax-jaxle gi nga xam ne ak mbëkkale gi fénqale gi ñu leen def léegi te ñu dimbali leen ca.
Jeex na. Bu njëkk sàllalu sëriñ sax kenn ñi moo ko woon.
Waaw akbar.
Sàllalu ko képp ki ñi moo ko woon. Dama amoon benn conférence, may waxtaan yàgg ma seen bind bitig buñ bind Bamba
Waaw.
képp fii ci suñ ginnaaw soriwunu.
Rek Bamba.
Ma ne borom bitig bi wooxal ki yor kii bi peinture bi, mu defal la fee ab S,
Au moins mu abrégé sëriñ.
au moins mu abré sëriñ. Waaye xàppit rek Abdul Aziz wala Saliou Mbàkke rek.
Wóop. Léeg-léeg am ko woo sax ni man maa ngi tudd laxaat.
Te loolu li ko nit di xeeb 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 day rëng-rëngem penc, ndax man aadali waliyan faqad azantu bil harbi.
Waaw, bi xar bi, allahu akbar. Cey.
Yàlla mu ne gaa yi ma fi am. Xam nga tey bu ñu xëyoon, bu ñu wàccoon fii ci kii fekk ab benn gendarme mu taxaw nga dóor ko korpañ, doo yendu sa kër tey.
Doo ko dolli de. Kay doo ko dolli.
Nun la gaa yi Yàlla yi mel nag.
Allahu akbar.
Cheikh Awa Balla Gueye nee na deru gaa yi Yàlla yi dañ koo tooke.
Ku ci màtt yàqu.
Oustaz Alioune, suba cëgg looy indi?
Incha Allah bu suba maa ngi tàggatoo tey ndax dama bëgg, xam naa ne jës bi bu jeexul, waaye dama ci damay teg sama baaram foofu ci la ka xawaar boobu.
Waaw, da ngaa bëgg a teg sa baaram foofu.
Bu ko defee bu ñu nee ba koor gi jeex nu àggale ko, daal duggaat nag ci téere mag ñi, door a dellusiwaat ci histoire des prophètes incha Allah.
Ndeysaan, jërëjëf.
Bu ñu demee bu 22h30 dina ànd ak sa xarit bi alxaaji al imam Mor Seck alimul alaama, mi ngi lay nuyu lu bare bari nag.
Waaw, wallaay ndeysaan, déglu naa leen àjjuma ji weesu ci thème bu am solo bi nga xam ne moom ngeen indi woon, macha allah, ñoo ci bokk fanaan.
Dëgg dëgg, walaay ndeysaan ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, ñoon suba ci gee incha allah bu sëñ Mbàkke fi ne ko ñu ne ko moom lu muy indi, xam naa ci xamte lay indi incha allah à partir de 16 heures.
Mu ngoog mu ci xamtu. Waaw, xam naa bu fekkee tirage bu fekkee gars yi jëluñu ko en direct.
Man nag waaw mu nga très bien. Man nag tey laa war a door incha allah, tey laa war a continuer waat ci surtout Daariyaat.
Waaw,
Dese naa ci ñetti dars.
ñetti dars maanaam mu des ñaar.
Waaw, bu tey weesoo mu des ñaar. Tey maa ngi ci istinaafu tawba.
Est-ce que programme koor gi tam maa ngi dégg gars yi di annoncé.
Waaw, programme koor gi, waaw, fi ne moom noppi nañ ci. Xam naa dimanche ñoo nga jëm fu ñuy wax Gibraltar.
Waaw, mu ngoog est-ce que amin amin amin.
Dégg naa annonce bi fii léegi incha allah à partir de midi. Yàlla sàmm nu, def jàmm ci dëkk bi ak dëkk yëg. Lu jub ci wax ji sunu borom la, lu ci budd moom ñun ñi. Yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, ca def ci sunuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.